Mensonge le plus cru dans le monde. Ñëpp gëm nañ ne jote naa ak moom dara te jotewul ak moom dara.
Da nga fa nekkoon?
Li ma lay wax.
Ah, dama la laaj.
Dama ne.
Waaw.
Dama ci am lu ma wér, lu ma wóor.
D'accord, acca bismillah.
Déet, te loolu boo ko waxee dëkk bi toj.
Ah déedéet, déet.
Ah déedéet.
Déedéet, déedéet.
Loolu nag.
Non, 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 munoo ni, munoo, non, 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 sëñ bi.
Déet,
Non, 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 xaaral rek, xaaral rek, xaaral. C'est-à-dire mënoo ni dara amu fa, ñu lay laaj li fa amoon, nga ne doo ko wax.
Dama ne Ousmane Sonko.
Waaw.
Seetee na ci Adji Sarr ni ki miir bu weex bii ta sore ak ñuul lu toll nii am defu ko fa, jotewu tus.
Kon yow li nga ci doon wax yépp.
Lan laa wax lu
Mais non, non, attends, léegi yow itam.
Déet, Génneel kay, génneel.
itam yow xam nga ni attaqué. Non, waxuma, non.
Génneel waar bi.
Non, vaar bi bu génnul tey na génn suba. Xam nga li ma lay wax bu baax.
Acca.
Bu génnul tey dina génn suba. C'est-à-dire yow personnellement li ma la wax.
Ah.
Mooy li ma remarqué seen diggante mooy dafay léeg-léeg ngeen ànd, léeg-léeg mu nga attaqué ko, léeg-léeg mu attaqué la. Man loolu laa bëgg a comprendre.
Li nga loolu.
Waaw.
Xëy na maa am jikko ju bon.
Waaw.
Wala ñun ñaar ñu niru jikko. Waaye man xaritoog yow bëgg la du tere tey boo doon naan sàngara ma ne solaar nga. Waaye nag gannaaw boo nekk solaar, ku laa biir nga, ku honnête nga, doo sàcc, doo fen. Waaye boo nekk solaar dama ne solaar nga. Man lu ma wax ci moom rek.
D'accord.
Ji nga en réalité, affaire bi taxoon ñuy wax waxu Adji Sarr.
Te nga ni woon Adji Sarr sa taalibe la. Te nga ni woon sa taalibe la.
Sama taalibe la kay, waaw, waxu weddiwu ma ko de.
Oui.
Du sax sama taalibe yem ci sama soxna si sant Sarr, mbokkam bu ko jege la, ñoom ñaar ay séeréer ñoo bokk fuñ dëkk. Dégg nga li ma la bëgg a wax ne la. Mbir moomu mu nga juddoo ca dëkk bu ñuy wax Mbaylaar ca Saalum.
Mbiru Sweet Beauté bi.
Waaw.
Ah.
Ca Mbaylaar la tàmbalee. Mbaylaar dëkk bu bokk ci département Kaolack la, 3 kilomètres de Kër Socé boo wàccee goudron bi à gauche. Dégg nga foofa ci kër góor guñ daan wax Mbàkke Njaay, ci kër soxna suñ daan wax Xadijatu Mbaay. Xam nga li may wax yëpp journaliste yi xamuñ ko, xamuñ dëkk yooyu, xamuñ ñin ñooñu. Foofa la affaire ba jógee nag, door a yegg si fii ci Sweet Beauté bi fi nekkoon. Léegi yàlla nag waxee na carrément, waxee na junj. Yàlla wax na nuun, ñu ne nuun. Nuun boobu li ci yàlla jublu am nañu ko xam. Yàlla ne na xaaf paasewul xaaf bi, mais yàlla boobu wax na ci loo xam ne moo gën a gudd 10 laaye ci benn xaaf wala nuun. Loolu nag message codé la, dafa spécialement am ñu mu jëm. Mais Ousmane Sonko mosta jege ak Adji Sarr, te Adji Sarr ak may dégg. Évidemment moom situation bi koo xam ne ndeysaan nag naan bi naanantu di kéwantu, yow évidemment loo am rek jël, am nga un certain confort, une certaine notoriété nangam, mais mosuñoo jote tous.
D'accord.
Lii maa la ko wax, te bu may wax j'ai 80 ans. Xaw ma boo toogee ba war maa invité waat ndax maa ngi fi am déet.
Non, yàlla na ko yàlla def.
En kay do man. Bu nit ñi amee benn, ku nekk am nga benn tànk ci bàmmeel, man ñaar laa am ci biir. Ah.
D'accord.
Ku dee mag dee, ku deewul mag dee.
D'accord. Alors donc loolu nga wax noonu rek.
Waaw, li ma lay wax.
Non, loolu rek, loolu nga wax noonu que sa ñaari tànk mi ngi ci bàmmeel.
Waaw.
Loolu day war a tax li ngay wax nii ci mbiru Adji Sarr.
Looloo tax.
Voilà.
Dama ko wax pour l'histoire.
Non, mais dafa am, non, mais dafa am non, Mais
Dama ko wax pour l'histoire. Ëllëg Sénégal danañ ne pourtant la Ameth Niass waxoon mooy dëgg.
D'accord.
Rus naa dëddu àddina ñu ne la Ameth Niass da doon wax lu ko neex rek.
D'accord. Alors léegi man li ma la bëgg a laaj mooy, parce que li ngay wax nii, man pour man ñetti nit ñoo la ko mën a wax. Ñoo la ko mën a leeralal. Ña fa nekkoon. Maanaam Adji Sarr la wax, wala Ousmane Sonko la wax, wala Baatina la wax.
Kenn ci ñetti ñooñu waxuma.
Baatin waxu la.
Déedéet.
Adji Sarr waxu la.
Déedéet.
Ousmane Sonko waxu la.
Déedéet.
Te nga ni coow laa nga jóge Mbaylaar.
Waaw.
Ci Mbàkke Njaay ak xaw ma.
Waaw, foofu la jóge, ca kër googu la jóge.
Waa Mbaylaar ña ngi lay dégg de.
Ah, évidemment, Mbacke Ndiaye may wax.
Xadijatu Mbaay mi may wax, baayam moo sanc Mbaylaar ex nihilo, moo jógee fee ñëw sanc ko. Xam nga ñaar la cité.
D'accord, kon yow da ngay dëggal complot bi.
Conclure ma.
Non mais attends.
Non, man ko joxuma ay conclusion. Man damaa indi benn information bu bees def ko, te ñëpp xam nañ ne maag man Sonko baayam laa, mais du sama xarit. Xëy na bàyyi ña sama doom lay xaritam, ñoo maas. Barki démb bi mu ñëwee Kaolack, biñ ma ooyee, man maa topp ci xalifa bi. Ñu ne ma Sonko dafay ñëw, te bi Jomaay ñëwee jógewoon nga Kaolack ñëw teeru ko. Kon ñaan ñu ngi lay ñaan nga ñëw teeral ñu Sonko. Ma jógee Kaolack ñëw, bi mu ñëwee ma di ko accolade, la ma doon wax gars yi dégguñ ko, dama ko ne ah bàyyi nga sa papa de. Xam nga lu ma wax? Mu ne ma kon affaire bi bàyyente la.
Am na fulla de moom.
Waaw, am may ñàkkuma fulla, man mi ko wax. Man mi ko wax da ko bàyyi nga sa papa.
Mu ne la bàyyante la.
Wax kay, ndax it wax dëgg yàlla, ba ma koy berneel ci diggu Ndakaaru, kenn ñemu ko berneel. Te loolu ça reste dans les annales du Sénégal. Mu ñëw ñëpp ne fang, ma jël samay million teral ko teraanga bu ñu teral buur. Keroog dafa lekk ba xar, te waroon na méfier wu. Parce que Ameth Niass mi nga xam ne dañu ne mooy beneen tërëstu
Macky Sall, Macky Sall.
Moom moo ko tegal ñam yi, dafa lekk ba mosuma nit kuy lekkee noonu.
Dafa bëgg lekk.
Ah, foofu de lekk na fa. Dégg nga bureau El Malick nii. Laaj ko. Laaj ko, xaw ma jógee dafa am jaareem déet, mais lekk na de. Mais léegi man lu may wax Sonko fu mel nii laa koy waxee wala ma bind ko. Keroog jox na ma numéro, mais xam nga lu ma jox numéro boo xam ne du ca wuyu. Jox na ma numéro, mais bi ma koy jox da ma ne ah ma jël lii rek, waaye kii mooy fuuxalu politiciens yi, parce que boo ko bëggee wax dara doo ko jot ba di ko wax. Li tax nag du day fexe ba doo ko mën a jot ba war koo wax, bu ëllëgee la koy dal ña ko waroon wax ne ko moytal fekk sori na leen. Parce que xool soxlawul ci yow dërëm, soxlawul ci yow benn pal. Quoi que ce soit.
D'accord.
Soxlawu ko ci yow.
D'accord.
Il a 80 ans. Il n'a pas besoin de toi. Xanaa kon war ngaa bëgg mu mën laa oo jot la, ndax doo oo ne la may ma. Mais malheureusement keroog ba may wax Macky ne ko Kaolack gi du ngeen fi am tus, da nga foog ne merul. Waaw, mu ngi ci diggu dooleem. Ñu ñëw ci jam ñaajo, ma làbbali ko ne ko mosuma ma jox tus, yaa yow mii yaa ma yoreel xaalis, te ba tey mi ngi ma koy yoreel. Moo tax man bu may wax li tax ñu wari di wax du tax ma wax mooy am dara. Man ni ñuy amee dara ba ma koy xam 9 at laa am.
D'accord.
9 at laa commencé di gérer sama baay. Bi ma amee 9 at neetuma baay may ma, man maay indil baay nit koo xam ne bu jëflanteeg moom dana fi bàyyi loo xam ne baay ci la yëkkati jox ma. May dund ci loolu ba fii ma toog. Xam nga sama alal fu ma ko jëlee? Fekk président bu soxla lool réewam, commencé ko par Guinée Bissau gi.
Pourtant loolu la Ousmane Sonko ni ay dóor la de.
Ah, waxoon na ko. Ma ne.
Ah non mais.
Déet, dama ne.
Waaw.
Waxoon na ko.
Ni ngay amee xaalis de moom ay dóor la moom.
Waxoon na ko waaye tuub na ko, xam na loolu du dëgg. Dama ne loolu sax moom bi mu nekkee, moom tey bi mu nekkee premier ministre, bu demoon tey Iran ñu jox ko wari si xaalis, bu avion mi naawee ñu interpellé ko ci jaww ji, am na gendarmerie de l'air dañ koy jàpp wàcce ko. Loolu dafa mën a am. Xanaa xel sax baax baax na ci dara, du dëgg. Booba da doon fuuxal rek, fuuxalkat la nag, waaye da doon fuuxal rek.
D'accord.
Dégg nga.
D'accord.
Dégg nga, xam nga wax na fi ban biir.
Loolu moom yaa ci yegg, wax dëgg yàlla. Non, loolu yaa ci yegg, loolu moom yaa ci yegg, loolu moom doonu ma ci woon yegg moom, wax dëgg yàlla, loolu moom doonu ma ci woon yegg.
D'accord, waaye ci Ma ne ci diggante bi jot naa fi ay doom, seen ndey ngi fi.
loolu moom yaa ci yegg. Loolu moom yaa ci yegg.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Xam nga loolu ma wax la sax beneen révélation. Ñoom buñ ko bëggee.
Condamné bu ko jaaree ci diffamation, contacté nañ ma ay yoon, ne ma dimbale ñu rek nga def plainte bi, tout est prêt. Ah, soxlawul kii flagrant délit mi ngi nii.
Mooy ci li mu waxoon ci yow.
Waaw, ma ne leen jamais. Ma ne leen man Ahmed Niass, li ma dund ci ay at, bëgguma péncam Yàlla ñu naan yaa toroxal diw, wala yaa tax ñu tëj diw, wala tax ñu gaañ diw. Ku ma tooñ baal naa la. Ba fii ñu toog mën naa ko def.
Plainte boobu.
Ah waaw, li mu wax mi ngi ne fànk, dégg nga ko, ñëpp ko dégg. Du sax loolu sax, du flagrance la, du flagrant délit, flagrance la. Xam nga am naa ko contre mu nekkoon tey tey ma porté ko plainte, suba avocat yi ñu oo ko, xam nga na jëm déet, mais du ma ko def parce que du bëgg ma ko yàqal, c'est tout.
D'accord. Alors man, malgré tout, dama gis ni ay appel du pied nga koy def. Man ci sa wax yépp, Ousmane Sonko lii.
Mën na nekk.
Mbiru Adji sa appel du pied bi, lan loo ci jublu?
Non, mën na nekk.
Waaw.
Mën na nekk. Yow tey du bañ waxee ci góor gu baax yi di sama xarit, di sa waajur, dama laa oo. Mu naqaree ma trop.
Wax ma wax bu rafet, wax bu daw sama yaram.
Waaw kay.
Wax bu daw sama yaram.
Waa léegi ñaata ma.
Yemoo wax bu daw sama yaram.
Est-ce que Dama ne.
Yemoo ci loolu de. Non, yow kay da nga ci yokk ni ma.
Est-ce que dama ko wax?
Déedéet, déet, non.
Loolu.